Nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal, avocat. Kenn mënul def procès te avocat amul. Démb Ndey Soxna su dul Ndey Khady Ndiaye, su dul dara sax di jigéen goo xam ne mu ngi tollu diggante, ñu naan 7 weer wala 8 weer, nga téye ko ci suba ba xaaju guddi, nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam. Ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat, nga doog a def procès bi. Li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna. Nga ne faw rek ma def procès bi. Mujj gi moom lañ doon wax moom Ndeye Khady, ndax am nga laaj yooyu laaj témoin yi, ndax moom mooy avocat wu boppam. Procès boobu dafa nul, amul fenn ci àdduna. Naka la ay juge mun a defee loolu ba pare ñu ne ñu na seen xel dal, dem leen rek ngeen wuyu ci? Bu amee ñaari Sénégalais yu gëm ni dossier boo xam ne politique a ngi ci, Macky Sall ne dee rek, même su ma dul doon candidat sax, Ousmane Sonko il faut mu yóbbaale ko. Ay nit dem di toog ak moom, ay nit yu nekk ci nguur comme ñu nekk ci opposition, naan ko boo sàgganee ba Ousmane Sonko toog, dig na la lii, dig na la lële, nee na dina la def nii, na la def laa. Mu ne bakkanam la ci teg, faw rek mu yóbbaale Ousmane Sonko. Waaye waay waay, réew du doxee noonu. Réew lay doxee ci kaw ay charte. Li war a tere Ousmane Sonko nekk candidat dafa war a doon lu wóor te wér, waaye du ay caaxaan. Bi ñu commencé ba léegi ci tappale la ñu nekk. Nee nañu Ousmane Sonko jot na convocation. Waat naa ci Yàlla, billaahi wallahi, bu dee jot naa convocation, Yàlla na ma Yàlla alak ilaa yawmi diin. Te ñoom ñi wax ni jot naa convocation, ku ci waat lii lakk. Commissaire bi bind ne ñëw na sama kër fii ci Ziguinchor, fekk ma ma taxaw ci buntu kër gi, mu jox ma convocation. Wallaahi waxul dëgg, dafay fen. Moom xam na ko, ñoom ñi ko def xam nañ ko. Te li gën a yéeme, nee nañu jox nañ ma convocation fii ci Ziguinchor le 11. Commissaire Adramé attesté ko ne commissaire Massali bi nekk Ziguinchor moo ma fekk sama buntu kër. Même commissaire Adramé moo defaat beneen rapport le 16 ne Ousmane Sonko jotuñu koo gis, joxuñu ko convocation. Te moom nee na le 11 jox nañ ma convocation. Document yëpp mi ngi fi, nañ ko génn ngeen gis, pour woon leen tappale gi nekk ci justice fi mu toll nii ak ni ñuy jalgatee yoon. Dès lors que jox nañ leen commande politique, ne leen yéen a xam fu ngeen koy jaare, waaye faw rek ngeen dagg bopp waa ji. Président Ablaye Wade, dañ ma envoyé tey benn vidéo muy def benn interview, benn tubaab ne ko: "Oui, mais un procès est risqué." Mu ne: "Oui, en Afrique, un procès est toujours risqué, mais j'ai toujours dit qu'un procès politique ne se gagne pas au tribunal, ça se gagne avec l'opinion." Su ngeen gisee sama taxawaay début ba léegi, loolu laa leen bëggoon wax. Li xew démb won na leen ni lii weesuwul caaxaan, waaye su doon dañoo caaxaan ci lu ko jar, mais jël suñuy doom di def yu salte yi seen kanam, àdduna yépp di ñu seetaan, lépp jàpp ni mën nga détruire ab doomu aadama, lépp nga jàpp ni ndax Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy dagg seen xol. Image bi sénégalais jàpp ci Sonko ni ah, kii de ku baax la, kii di jullite la, kii ku jub la, mooy dagg seen xol. Ñu jàpp ni procès bu mel nii mënoon naa yàq image boobu. Lépp ñu teg ko ci fen ak fenk. Li am nag, ñun dañ koy dellu ci Yàlla, te Yàlla mooy leeral ay mbiram ba mu leer nañ. Lépp dama ko jàppee nattu. Ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii. Moo tax Yàlla bi mu naan: "Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun, wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna Allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin." Yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu, gëm nañu, te duma leen nattu, duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen. Noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu, nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa. Nattu googu nag, buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan, pas-pas ci diine, mais yéen ñi ma bokkal projet bi, Yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg.
Fii ñu Yàlla jaarale 3 at yi, mu metti loolu ci ñun ak suñu njaboot. Ngeen may ma ma rendre hommage sama njaboot, rawatina samay soxna, ndax dund nañ lu méttee méttee métti, te kenn mësuma cee wax lu dépassé, te kenn mësul jóg ne maa ngi génn kër gi, kenn mësul toog ba wax lu jëm ci lii, te ñépp xam ne lii natt gu métti la. Ma leen di rendre hommage, soxna Khady Kébé ak soxna Anna Diamanka, ak samay waayjur ak samay mbokk, mais ak waa parti bi yëpp ak Sénégalais yëpp nag, ndax Sénégalais yëpp koo laaj mu ne la lii xam naa ni ay caaxaani neen la. Waaye natt yooyu la ci Yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. Ñun de dund nañ ci 3 at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund. Waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ koo dénk suñu borom. Dañoo am gëm-gëm te Yàlla daf ñoo sant muñ. Ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. Moo tax may woowaat Sénégalais yépp. Manipulation bi bëri na. Nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama diggante ak ndaw si, te depuis le début wax naa leen ko. Waaye manipulation bi bëri na. Lañ ca bëggoon, defe naa tey la furaas, ndax xëy nañu seen presse yépp génne ay titre, ku ne di wax lu gën a bon, fu ne nga dagg ko, waaye peuple bi gëmu ko. Seen sànni tàccu def nañ ko, la ñu mënoon yépp def nañ ko, te amuñu ci la ñu bëgg. La ñu mënoon yépp def nañ ko te amuñu lañ ci bëgg. Manipulation dem na ba nga gis ab journal bu mel ni L'Observateur, nga xam ne Ousmane Sonko lay bañ a dégg, jël li nga xam ne moom la docteur Alfousseyni Gaye wax, ñu wëlbati ko totalement. Ba defe naa sànq rek balaa may commencer émission bi laa gis ni kooko bind na sax communiqué ne liñ ko wax loo yépp mosu koo wax. Nit loo ko bañ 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 bañ, dee ko waxal li mu def. Sénégalais yi kenn dofu ci, ñu mën a déglu la, ñu mën a xool lañu. Te loo xam ne suba ba ngoon jot réseaux sociaux yi nit ñaa ngi doon def reportage en direct, nga jàpp ni yow mën nga xëy rek daal di chargé wax lu ñaaw, wax lu bon, génne Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi. Tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci xolu Sénégalais yi. Li tax saa su ma génnee ñu gaawantu sànni lacrymogène, xam nañ ni fu ma génn Sénégalais yëpp génn ànd ak man. Kon mu des nag fa ñu jëm. Bu ku xool li xew démb xam ni dossier bi dara amu ci, amul benn li ñuy wax élément constitutif d'un viol, début de preuve sax amul. Ñépp gis nañ ko. Defe naa li gars yi naan fen di bi jaaw, tey jii Sénégal yépp xam nañ ni ay caaxaan la. Teewut pexe bu ne ñu ngi koy ut pour jaaree ko ci justice pour foqati ab condamnation. Fi mu ne ni porox ndoll la ñuy ut, façon pression bu nekk dinañ ko def ci juge yi. Te ñun Sénégal la ñu dëkk, fii relation yépp xam nañ ko. Kan moo bokk ci ban club xam nañ ko, kan la ñu jëlee fan andi ko fan xam nañ ko, kan la ñu tànn ci ban anam xam nañ ko. Moo tax nag ma dellu si li ma waxoon léegi, dossier politique, politiquement lañ koy régler. Moo tax ma woo Sénégal yépp ñu jóg takku. Tey la suñu marche vers le palais commencé. Tey la suñu wala suñu phase terminale u marche vers le palais commencé.